Na loolu tamit saison prochaine buñ ci gën a mën a bàyyi xel, dina am bu baax a baax a baax li nga xamante ne bii mooy mbégte ak kontaan bu baax ci gars yi. Di wax kon gars yi, Aliou, di leen wax jàmm ak jàmm rek ba beneen yoon ci li nga xamante ne bii mooy ci programme, ndax tey lii moo fi xewoon, jàngat baa ngi noonu. Ministre bi nga xamante ne bii mooy le président monsieur Malick Ngom, dégg nga kàddu yi nga xamante ne bii yëkkati na ko, ak ki nga xamante mooy ndaw bi nga xamante ne bii moo teewaloon DAPS, ñëw na pour ànd ak Malick Ngom ci liggéey bi. Mais ci ñi nga xamante ne bii arrêté ministériel, ministre bi moo leen faloon te ñu waroon teew te teewuñu, tax na ñu dàq li nga xamante ne bii mooy ndaje bi, tax na ñu dàq ndaje bi ba jëmmi jamono. Waaye lu mu ci mën doon rek, lépp dina continuer incha Allah rabbi ci comme ni ngeen ko bëggee. Am ba tey tamit ma ba tey damay ñëwaat rek comme ni ñu ko defee woon rek fële ca Patora ba, conférence de presse ñoom Gris Bordeaux bi. Dafa mel nag ñoom Gris Bordeaux seen point de presse bi def na impact, parce que gis nañ bi point de presse bi jeexee rek, yëngu-yëngu, maanaam changement am na ci saa ci daar daar. Am maa ngi lay ziar.
Thier, maa ngi lay delloo ziar, di ziar képp koo xam ne yaa ngi siiwul si seen i baax yi, di lay jox information yi wér te wóor. Kon ni ma rek, information moo tax gars yi dañuy yàq seen nelaw fajar teel, ñëpp ñëw toog ci biir salle bi pour jox gars yi ñuy seetaan information yi wér te wóor. Te dañuy faral di Olof Njaay day faral di wax naan première dóor day dal, te ku ne xam ne dóor bu moyul rek, bu dalee rek dina neex. Waaw, première dóor bi nag dal na. Waaw, première dóor bi dal na.
Premier tour bi daal.
Première dóor bi dal na, ndax tey ñoom Gris Bordeaux ak ñoom Modou Lo noonu, làmb amal na leen njukkal. Waaw, làmb amal na leen njukkal, dañoo wax rek, wax ji def impact. Kon tey wax seen wax jooju noonu moo tax tey boo xoolee coowal fédération tegandi nañ ko suuf ba jëmi jamono.
Ba jëmmi jamono.
Waaw, man lenn moo ma metti, Thier, mooy nit buñ la falee te décret fal la, ñi def réunion, da nga war a bàyyi sa yitte nga ñëw. Dëgg nag dafa neexul, yaa may dégg. La moo tax CNG ñu am ñoo xam ne dañ leen fal lépp ay 59 personnes, tey réunion bii am tey xaaj bi sa teew ñu. La moo tax loolu? La moo tax loolu quoi? Wala ñooñu noonu ñoom maanaam si ñu nekkoon dafa dëgguwul wala nu mu demee noonu? Man loolu jaaxal na ma trop. Ay kilifa bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw ba si biir salle bi, am na ñoo xam ne ñëwuñu ba ministre bi ku mu délégué woon demaat yoonam.
Waaw, dàq, waaw.
Loolu dama ngay ñaawlu si wàllu làmb quoi.
Ok, kon dafa mel ni làmb kon am na ñoo xam ne joxante ñu jël seen biir.
Non, joxante wuñ cër, ndax mënu ma jàpp ay doomu aadama fal ay doomu ministre fal la, décret yow moo la fal tey dëkk. Loolu tax ñu tey ñu war a tey réunion def bilan, yow nga dem toog sa kër te xam ne réunion am na, nga dem toog sa kër, ay nit jóge région région ñëw, yow nga dëkk fii biir Dakar dem toog sa kër. Lan la luy problème bi quoi?
Ok, luy problème bi.
Luy problème bi quoi? C'est que làmb daa am ñoo xam ne affaire njuuj njaaj moo leen si neex quoi. Man sama gis-gis, waaw, ay mbuxum bu ñuy ñoom seen intérêt nekkul duñ fa dem quoi.
Waaw, mbuxum.
Man loolaa jàpp.
Kon da nga jàpp ne am na ñoo xamante ne bi liñ doon xaar ci CNG wala liñ ci bëggoon lañ amul moo tax.
Am na ñoo xam ne dañu doon xaar seen ceeb tooy fii CNG bi, xam naa loolu lañ gisul, moo tax ñuy daw réunion yi.
Ok.
Ndax boo xoolee Malick Ngom nee na am na ñoom fal lañ leen te xamu leen, duñ ñëw réunion.
Waaw,
Ceer boo demee ba teew ay nit fal la, boo te boo bokk fay fal la, yow lu xew da nga war a teew, dañ laa fal, yow askan mi ngay teewal.
bi ñu falee lañ fi géej ba léegi. Nga fi toogal, waaw.
Mais yow réunion xëriñ mbaj benn réunion nga ñëw, ñëwaatoo yeneen réunion, kon yow fuy nii na sa ceeb ngay xool, fu nii na sa ceeb dafa teew. Nañ bàyyi yooyu quoi.
Noo jàngatee keroog ñoom Gris Bordeaux def point de presse, ñu xëy même pas ci benn fan wala ñaari fan sax, ñu xëy ministre bi wàcce war beneen décret ci li nga waa ci guddi gi, waaw. Mu xëy ni kat li nga xamante mooy fédération, coowal fédération dañ koy teg ba jëmmi jamono, gën ko saytuwaat, gën ko càmbaraat, ndax tey gis nga mbëri ak ñi bokk ci làmb li ñuy kaas ko mooy que ñu war a voté, am na ci lu nga xamante ni des naa leer seen xel.
Thier, xam nga man nit bala ngaa dama ne da ngay xam li ngay wax. Tey mosoo gis ñuy fal fédération Sénégal nga gis fa waa làmb ñëw di bokk ci ñu koy fal. I ko dégg nga bu baax a baax. Barki Démo Ndiaye fédération Sénégal, barki Démo Ndiaye lañ ko doon fal, yaa may dégg. Tey est-ce que gis nga président CNG ñëw bokk ci ñuy fal?
Déedéet, déedéet, foo gis.
Pourquoi pas ay équipe bu newataan ñëw naan dañuy bokk ñuy fal président CNG? Dañuy waxtaan waxtaan wax dëgg sa la fa la nga teg quoi, teguñu ko fenn quoi. Làmb làmb la, fubal fubal la, ñuy fubal dañuy yem si fubal, ñuy basket yem si basket, ñuy làmb yem si làmb. Loolu mooy wax ji quoi. Mais Sénégal pour wax fi dëgg dafa xaw a metti, yaa may dégg. Nit nag bu dee li ngay wax Yàlla da nga siy seet, wax fi dëgg dina nooy.
Dina noonu.
Waaw, ñuy fubal nañ yem si fubal ba, ñu yem si ñuy làmb yem si làmb ja.
Ok. Waaw.
Am na ñuy laaj président fédération, dañoo war a dem toogi.
Ñu war dem toog.
Waaw, ñoom maanaam defaluñ dara làmb, dañoo ñëw pour dundee làmb, mais dundaluñ làmb, liggéeyuñ si làmb dara. Exemple yow, exemple dégg naa ñu ne Bira Sène day laaj président làmb, président CNG.
Président fédération.
Waaw, kan moo koy falaat président fédération?
Ah, mais est-ce que gars yi jàpp nañu kat war na ko mën a
Waaye yow la ma lan, waaye Bira Sène xanaa nekk moo fi yoroon président CNG bi passé.
Bien sûr, waaw.
Waaye jàpp mbëri dagg rek. Ci waxtaan wax dëgg sa la. Nit bu liggéeyee dañ naan ko jërëjëf, nit bu liggéeyee dañ naan ko duñ ko wax jërëjëf. Barki Demba Ndiaye man jël naa mbay gu gi nee na Malick Ngom ba mu ñëwee ba léegi kenn mësul dagg xaalisam. Te yow gis nga ba tàyyi ay mbër taxaw ne dañoo daggoon seen xaalis delloo leen ko ndax gars yi dagg buñ dagg amuñu preuve.
Amuñu preuve.
Dëgg la wala dëgg? Ñaata mbër ñoom Balla Gaye bëri nañ ba pare ñoom Gris Bordeaux. Bira Sène dagg leen ñaata million. Tey Malick Ngom ñëw loolu yëpp changé si benn at. Kooku la ñu war a yokkal mu yor président CNG. Waxtaan wax dëgg sa la. Man Malick Ngom yorul sama ceeb, lijjantiwu ma ko, lijjantiwu ma.
Kon su ma la déggee daal am
Mais luy arrangé làmb la ñuy wax. Ba pare Malick Ngom bu ñu ko falaatee président CNG, ñu bëri biir CNG dañu war a rocc dàq leen, amuñu fi njëriñ quoi.
déet waay, déet waay, ndax la
Barki Serigne Touba. CNG ñu fi bëri ñu fi nekk amuñu fi njëriñ, dañu war a rocc dàq leen. Billaay wallaay, c'est que dëgg dafa neexul quoi.
waaw, loolu
Ñàkk njëriñ weesuwul ñu teg tey réunion, yow ñëwoo dañu fal la.
dañ fal la nga arrêté ministre fal la.
Loolu si lan la bokk? Dama ne loolu si lan la bokk laa wax. Maanaam dëgg dafa neexul quoi. Ñu fal yow lañ lay falee décret fal la. Tey ñu war def réunion assemblée, war a def joxe bilan, yow teewoo nga dem toog sa kër tëdd di naan soow. Kooku la la war a def biir CNG bi? Amuñu fi benn njëriñ. Fu ñu tooyale seen ceeb la ñuy xool. Fii maanaam ñoom laamu ji lekkaay li nga bëgg a def.
La ñuy xool.
Fii laamu ji sa waay du foowukaay.
Ok, te lamb
Ku bëgg foo nga dem sa gàlle nga foowee fa.
nga fooyee fa.
Dañuy war a wax dëgg quoi. Laamu ji du foowukaay. Gars yi ñooy war a wax dëgg, ñu xam ne fii du niinal ko ay ceeb, du foowukaay. Am na ñoom seen intérêt personnel rek moo leen ñor.
Ah, mais am na solo.
Waaw.
Xam buñ génnee ci coowul fédération bi ak CNG bi nag, faaw nag ñu boole ci lu ci bokkul woon.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Gis nañ nag Eumeu Sène ak Ada Fass taxaw na. Combat boobu tamit noo ko gisee?
Waaw, combat bu neex la rek. Ada Fass xalal rek. Waaw, tey bu war a bëre ak Eumeu Sène nekk si yoonam quoi. Eumeu Sène ñëw pour mekk saa ñu war a bëre. Combat bi daa war a neex. Ba pare affaire coow CNG moo war a jeex, ñu jaaw gaaw a jàpp dat. Ndax tey ay Reug Reug Boy Niang mi ngi fii.
Ñu waaw, wallaay.
Lan la ñuy xaar? CNG bi la ñuy xaar.
CNG mu waa mu kii.
Waaw, kon nañu yoo xalaat Malick Ngom mu dox, ñu raxas ñenn ñi rek, ñu doxal, ñu ibbi laa mu ñu doxal. Waaw, loolu mooy problème bi. Ndax tey combat daa gën a neex Boy Niang ak Reug Reug.
Loolu daal moo ci des. Waaw, combat njëriñ la de.
Te àdduna ñëpp koy xaar.
Wallaay dëgg la.
La moo tee combat bi am? Ay paa yi tekkiwul dara, yor sol ay costume ñëw naan ay président CNG la ñuy laaj. Seen biir meew yi ñëw naan ay président CNG la ñuy laaj. Tekkiwuñ fi dara si làmb, ñëw naan biir ay CNG la ñuy laaj.
Waxuma loolu de Waxuma loolu de, Ada Fass dugg na seen kër de.
Làmb ji du foowukaay ceer. Non, Ada Fass moom dugg na seen kër, dana am liggéey ji entraîné, loolu laa koy sant. Aw ma dara lu ma wax ak moom. Man làmb ji laa bëgg mu gaaw ibbi.
Mu gaaw tij.
Waaw.
Ba tey information wala boog ba tey ci actualité yi, naka nga jàngatee communication Lambaloog ak waa kër Aziz Ndiaye ci gàmmu gi?
Waaw, ni ku dul juum nag amul. Youssou Ndour sax way na ko. Ndax Youssou Ndour dafa way na ni ku dul juum, ni ku dul juum amul. Waaw, dafa juum quoi. Ndax nit kenn du ko mere si alalam quoi.
Dëgg la.
Waaw, nit kenn du ko mere si alalam. Waaw, tey ko li may wax rek, dignité ak fulla ak fayda dafa baax si doomu aadama quoi. Ba pare nañ ñun làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Di avertir booy boobu noonu, nu mu ko MK.
MK, waaw.
Waaw.
Lu mu def?
Làmb jarul waxante ñaaw quoi. Làmb la bu juumee génnal nga def sotti dafa juum, bul ko xas. Ndax tey bu juboo amee da ngay rus.
Waaw, da ngay rus.
Ñaari xuloo boo si mënu wax lu baax maanu si.
Waaw, wallaay dëgg la.
Ndax tey juboo day am. Aziz Ndiaye ak Lambaloog ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, kii Alaaji Maal la tudd, kii tudd Aziz.
Kii Abdou Aziz.
Kon ñoo bokk seeni tuwaawan. Yow benn simple nga boo xam ne xarit nga, xarit ñoom Aziz Ndiaye nga, yemal ci xarit.
Waaw.
Man bu fekkee ceer sama xarit la, ku xuloog ceer ma bëgg a xas, bu yàggee dinaa sikk.
Wallaay dëgg la.
Ku xuloog ceer dinaa si wax tànku jàmm, mais nekkul ceer ku mu xuloo dama war a xuloog moom. Adduna du noonu.
Nga wàññi bale.
Nañ bàyyi yooyu, yooyu baaxul. Nit bul jàpp Lambaloog kilifa la, moom Lambaloog doomu Lambaloog moo ko mag. Kon warul génn ay kàddu yu ñaaw di ko wax. Man gis naa vidéo muy def ay wax yu ñaaw, na nga bàyyi yooyu. Ñaari sénégalais lañ.
Waaw.
Lambaloog moo juum, suñu frère la.
Waaw.
Bu juumee dañ ko war a wax daa juum, mais pas jàpp di xas ay nit.
Gis nañ sax mu def sortie daal di jégalu, waaw.
Waaw, def na sortie, non, nit ku baax la, def na sortie da daa juum, daa juum. Dañ koy baal loolu quoi.
Ok, léegi tey comme ñi ci génn ci ginnaaw bëgg cee profité.
Waaw, dañoo amul lu ñu wax rek. Sénégal moom ay waxu jàmbur dañuy xëy di wax. Nañ uti lu ñu wax wala ñu uti lu ñu liggéey.
Ok.
Ñàkk loo wax wala ñàkk loo liggéey weesuwul ceer ak am dañoo xuloo nga bëgg ko def débat, du débat. Gis nga tey internet bi na gaa yi uti lu ñu liggéey wala na gaa yi uti lu ñu ay contenu.
Ok.
Ay diw ak diw dañoo xuloo ñu bëgg ko def contenu, loolu du contenu, dañ la uti lu ñu liggéey. Sa waay fii li nga liggéey mën a liggéey yaatu na.
Wallaay dëgg la.
Yaa may dégg, ñi nga mën a jël wax yaatu na, nañuy jël ñu waxkat yu baax yi ñu leen jox micro ñuy wax yu baax. Mais dañuy jël waxkat musiba yi bëgg leen jox ñuy wax ay musiba, loolu fay ko teg, loolu baaxul waay.
Waaw, loolu la baaxul. Ok.
Lu yàqu internet moo ko yàq, mais lu defaru internet moo ko defar.
Moo ko defar.
Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Jërëjëfati, kontaan naa si yow. Di waajal sunu match bi fan yii rek incha allah si kàttanu Yàlla.
Kañ nga takk ñaareel?
Ñu ngi waajal sunu match bi, waaw, incha allah, waaw.
Kañ nga takk ñaareel? Ah.
Waaw, damay takk ñaareel, loolu kay du problème ci loolu débat.
Su may dégg la ci làmb wala du moom?
Non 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 non, man du ma takk waa làmb de. Non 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 non.
Ah, ndax la
Non, ñëw ma fii pour doxaanante quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak gudd fan, di wax dañoo am match bu rëy mardi si kàttanu Yàlla.
waaw. Kañ la mara wala lundi?
Mardi maa ngi ñaanal Thier yaram sa série Mame Diarra, ndax yéen ñaar yàgg ngeen trop.
Non, jaare kay avance bi dugg na fi mu toll nii.
Waaw.
Avance dugg na.
Non non, léegi ami ko la war na Thier.
Waaw.
Kii mu ngi si Mame Diarra, samp na ndëndam foofu noonu. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di wax ne dañuy fubal mardi.
Incha allah.
Waaw, booy technicien yi yu fubalul sax nañ ñëw di corriger ay xalil, Nañu am jom tuuri ñëw di corriger, mais football rek doo corriger, loolu fa la am.
Gardien la.
Na gars yëpp ñëw di jàpp si équipe bi. Waaw, Al Amin nañ ñëw. Al Amin am na talent, mais day daw équipe bi quoi, loolay problème bi. Waaw, ñoom booy am nañ talent, mais dañoo yaakaar équipe bi daa am ko, équipe bi kenn moomu ko. Waaw, di jaajëfal Thomas bu baax. Thomas ñu njëkk a corriger si lay bokk. Waaw, booy Habib amul jom. Waaw, Aliou joxe na avance. Yàlla na Yàlla def si réew bi jàmm.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, mi ngi noonu.
Joxe na avance.
Acca, mi ngi noonu. Kooku mooy am borom Pikine. Dégg nga ni mu leerale. Non, Ami Collé dama wax ci ay waxam di ko may bës ak coow, ndax fii la tax ma fase ko jigéen ci ma fase kenn ci biir làmb ji ci kanamam muy gis. May xëy jékki-jékki dégg ni kat maye nañ ko, mais dama koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex ba loolu mu dugg, Yàlla na barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel li nga xamante ni bi mooy sëy bi, ba lu mu ci bëgg rek Yàlla suñu borom may ko ci ay njaboot yu góor ak yu jigéen. Ah, kon noonu la demee. Yéen te ma leen di ñaanal nogay war ngaa jar ña ko nogay maam Jaara xale nga, maam Jaara war ngaa jar. Mais en tout cas loo ci mën dégg daal, kontaan nañ di leen wax jàmm ak xewal na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Merci beaucoup. Jaajëf, mi ngi noonu. Waaw, nee na ko, nee na xale la. Waaw. Aliou, kontaan naa ci yow. Aliou, coupel son bi. Aliou, jërëjëf. Aliou, kontaan naa ci yow, waaye tamit kontaan naa ci amee internet yi ñu doon topp ci ETDR, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ànd ñun ci li nga xamante ne moom mooy ci waxtaan bi.